Waaye daal ñu jaaraat ci wax ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddoo Makka, ci Banu Quraysh la bokk. Abdoulaye mooy yaayam, Abdoulaye mooy baayam, Aminatu mooy yaayam. Mi ngi juddu ci amal fiil. Gannaaw bu mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam, dund na ci Makka 53 at. 40 atam ci lañ ko yónni, 43 at ci lañ ko jox ndigal ne loolu ñu ko yónni na ko jotal ci lu dul genn nëbbu, mooy fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin innaa kafaynaaka al-mustahzi'iin. Mu nekk Makka boobu 10 at yoo xam ne dafa leen di woo ci gëm Yàlla, di leen woo ci wéetal Yàlla, di leen woo ci bàyyi bokkaale. Ñu wan ko gannaaw, yemuñ ci wan ko gannaaw, waaye ñuy gàllankoor digganteem ak oote boobu, ak di dox lépp loo xam ne dafay gàllankoor oote boobu ba du sori. Lu ab yonent mos a daj ci ak wooteem, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daj na lu ko ëpp. Mokke nañ ko, yëjj nañ ko, xas nañ ko, tuuma nañ ko, jiiñ nañ ko ne woykat la, jiiñ nañ ko ne waaw njabarkat la, mujj gi ne nañ sax dof la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal doy na ko moom puukare. Yooyu yëpp Alquran wàcc na weddi ko, wax ne du dof, du njabarkat, du itam waaw mbandkat, waaye yonent bi Yàlla boo xam ne rek Yàlla moo ko yónni muy oote ci gëm Yàlla, di bégle ku gëm ak aljanna, ku weddi mu di la ragaloo safara sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñi ko njëkk a gëm, waxoon naa la keroog ne gannaaw bu mu gëmee boppam moom yonent Yàlla Muhammad, ndax amana rasulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi, ki ko njëkk a gëm gannaawam mooy Xadijatu. Gannaaw Xadijatu Abubakar moo ko njëkk a gëm. Gannaaw Abubakar nag ci mba Yàlla yi Amar moo njëkk a gëm. Ci moomeel yi Bilaal. Gannaaw ñuy dugg nag di topp ci gëm Yàlla, di dugg di dugg ba nga xam ne jullit ñi mat nañ mbooloo ci Makka. Lor ji nag gën a métti lool. Yonent digal leen sallallahu alayhi wa sallam ne nañ dem Xabash. Suñ demee buura nga fa boo xam ne du tooñ, duñ tooñ fa kanamam, moo di Najaasi yu. Ñu dem, bañ demee nekk fa Makka, gis ne ñooñu dem ca Xabash, suñ fa nekkee waaw mën nañoo gën a dooleel lislaam, te it mën naa tax oote bi gën a tasaaroo. Te sangi Makka daje def délégation jox ko Amaaratu ibnu Walid ak Aas ibnu Waayil, ne nañ dem, wala Abil Aas nañ dem. Suñ demee waxtaan ak Najaasi yu ak kilifa ya nga xam ne ñoo nekk ca Xabash, wan leen ne ñooñu ñëw dañoo yàq Makka, waaw yàq waaw xeli nit ña, weddiloo leen Yàlla ya, weddiloo leen seen diine bàyyi, di leen woo ci jaamu Yàlla joo xam ne kenn xamul fu mu nekk ak lañ ca yokk ca wax. Defar nag ay addiya jox ko Najaasi yu, ne addiya yooyu su demee na ko jox Najaasi yu. Na ko jox Najaasi yu ak ñi nga xam ne ñoo ko wër, ba pare wax leen li nga xam ne moom la leen waa Makka yónni. Ba ñëwee jox Najaasi yu addiyaam, la ca des ñu jox ko ay ministre ak ña ko wër, ay jaraafam, ne ko nag sangi Makka yi ñoo ñu yónni ci njiital Abu Jahl ibn Hisham ak Abu Sufyan ibn Harb, di la xamal ne ñii fi ñëw dañoo ñëw rek pour yàq diine ji, yàq weddi sa diine ji. Sa yonent bi kii Isaa gëmuñu ko, yow itam fonk ñu la, fi la sa nit ñi teg teguñ la fi, ak wax yu bari yoo xam ne luñ yaakaar ne buñ waxee dana yàq rek boole nañ ko ca wax ja. Ne ko nag doy na tegtal ci fonkadi gi ñu la fonkadi. Bu ñëwee di la nuyu léegi, danañ la nuyoo beneen nuyoo bu mooy bi la nit ñi nuyoo. Ñu xooleen Jaafar moo jiite. Bañ jëwee ñu def ko muy seen waaw porte parole bi nga xam ne moo war a wax ci seen tur. Bañ ñëwee jub Najaasi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ne ko gis nga, gis nga, gis nga, duñ la nuyu mukk ni la sa nit ñi nuyoo. Booba ñoom ni ñu nuyoo buur bi mooy abayta laan. Mu ne leen lu tax nuyu leen ma niñ may nuyoo? Ñu ne ko nuyu nañ la ni ñu nuyoo suñu yonent bi, kii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo waa aljanna, nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne moom la Isaa nuyoon boppam. Mu ne Seen yonent bi lu mu wax ci suñu yonent bi? Mu ne dafa wax ne du Yàlla, di doomi Yàlla, baatab Yàlla la, di roxam, di jaamam, di ab yonentam. Mu ne ah, loolu day moom la Isa ibnu Maryama doon wax, uutewul lu toll ni lim bant si uute, lu toll ni bant si uute ko amul loolu. Waaw, ndax seen téere boobu ànd na ngeen teg dara? Jaafar ne waaw. Mu ne jàng leen ma dégg. Jàng, Jaafar jàng saaru Maryam, jàng ba ci inni Abdullahi atani alkitaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Najaasi ne kay ji wax a rafet, dal di jooy. Saa ñi ko wër ñëpp dal di jooy. Mu gestu ñi nga xam ne ñoo jógoon Makka, ne leen: yéen wali Yàlla yi ngeen may booleet, ñii ngeen may booleet. Daal ne leen: jóg leen dem seen yoon. Ne saaba yonent yi: dem leen toppatoo leen seen diine, kenn du leen tooñ, waaye bu leen fi tooñ sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk fa nag. Gannaaw buñ déggee ne saaru naj mi wàcc na, ba ko yonentu jàngee sallallahu alayhi wa sallam, te sujood, waa Makka yëpp dañoo sujood. Ñu jàpp ne waaw, Makka dañoo gëm, looloo taxoon ñu dellu si ci seen gàddaay googu, waaye fekk loola amut. Bi loolu amee nag, ci lañ commencé nag di lor yonent bi. Gannaaw buñ fexee ba pexe yépp yàqu, dars boobu jàngoon nañ ko keroog ci gàmmu gu mag yi. Ah, ñi di ko fexeel, pexe mu nekk fexeel nañ ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Abu Jahl waxoon na ne danaa wut waxambaane tooyam yoo xam ne su Muhammad jàngee Makka alquran rek, danañ ma tojal boppam. Ba mu ko defee, Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam jàng alquran, ñu nettali ko ko, wax nañ lañ la ca xewoon. Ba mu demee ne daf koy tere jàng alquran ak xel loo mu daw ba dugg këram. Yonent bi Yàlla wàcce ci moom alquran ne waxal Abu Jahl mooy katab Yàlla bii ne su fekkee ne dayut di fonto yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxuma mu ne daf koy wutal ay waxambaane tooyam ñi di ko sànni, man danaa wàcce ay bëkk néegi safara, ñu jàpp ci cambargaam yi sànni ko, waaw, safara te du dee. Mooy la in lam yantahi la nasfa'an bi naasiyatin naasiyatin kaadibatin xaatiyatin. Mu ne falyad'u naadiyahu sanad'u zabaniya. Su xoolee bëkk néegam yi day ne dafay sa fexeel yonent Yàlla Muhammad, man danaa woo bëkk néegi safara yi, jàpp ko sànni ko safara. Ah, ñu ne daal pexe daal mënta ñàkk. Ci loolu lañ doon fexe ba daje ca Daaru Nadwa, comme niñ la ko nettalee keroog. Doon ko fexeel, pexe ma sottiwut. Yàlla nag jox ko ndigal ne na gàddaay. Ci noonu la gàddaayee dem. Gannaaw bu mu jógee Taif ca Aswaaw Bani Saqifata ak tontu yañ ko tontu ak la ca xew, loolu yëpp nettali woon nañ la ko. Ba mu ñibbisee nag, ci la ko Yàlla rañaanee, waaw, yóbbu ko asamaan. Loolu itam jaaroon nañ ci. Gannaaw gi nag ci la gàddaay sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak Abubakar Siddiq. Bi mu demee ba dugg ci xuntuma, Quraysh di ko wër. Abu Jahl ne du ma yem mukk te jàpp ma Muhammad, képp ku ko andi muy dund wala mu dee, danaa la jox nangami giléem, nangami fas, nangami, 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 lima, lima, lim. Gis nga yaaram niñ bëggee alal, ñu tasaaroo nag di ko wër sallallahu alayhi wa sallam, di wër, di wër, di wër. Ñu xam waaw jeexiti tànk lañ. Bañ di wër ba ci xunt mi nga xam ne fa la dugg sallallahu alayhi wa sallam. Bañ duggee, bi ñuy dugg ci xunt mi, Abubakar moo ne yonent bi: xaaral ma jiitu seet. Ba mu jiitoo, fekk ay pax nekk fa. Mu summi jàllaabi wala manto bi mu sol, di ko fattee pax yi ba mu des benn pax, amul lu mu ko fattee. Mu toog teg ca tànkam, fattee ko ko, ne yonentu bismillah. Yonentu dugg sallallahu alayhi wa sallam, tëdd na ngegenaayu ci ay luppam. Abubakar, gis nga ku bëgg du am sago ci ki mu bëgg. Muy jooy ne yonent bi: xéefar yaa ngi nii di ñu seet, taxaw ci buntu Kaaba gi, dara tere ñu gis ñu lu mooy sëgg rek moo tere gisuñu. Abubakar ne ko, yonent bi ne ko: Abubakar, loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla mooy seen aji ñetteel? Bàyyi na xanaa mucc. Alquran wàcc: illa tansuruhu faqad nasarahu llahu axrajahu alladina kafaru thaniya isnayni iz huma fil ghaari iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ah, ne ko dalal Abubakar, waaye daal xelam dalut. Yonent bi ne ko xoolal, mu xool ci biir pax mi rek seen géej, ay gaal a ngi taxaw. Mu ne ko bu ñu gaañi bëggee se rek ñu dugg ci gaal yi. Loolu tasarruf la yonent ko def sallallahu alayhi wa sallam ngir dalalee ko xelam. Ah, ba mu ko defee ñoom ñu dellu foofa ca biir pax ma, karaama gu mag xew na fa wala mu'jiza ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent dafa nelaw, rongañ bu tàng taq ci kawam sallallahu alayhi wa sallam. Rongañ Dañoo wax ne su jógee ci bànneex dafay sedd, waaye su jógee ci naqar dafay tàng. Barongañ ba dalee ci kawam tàng jir, mu ne xifeet ba tamit sell ya xool Abubakar ne ko: "Abubakar, lan la?" Mu ne ko: "Dafa am lu ma mat." Yonent daal di koy raay mu wàcc, mu yëkkati tànkam, mel ni ñàngoor génn fa moo xam ne am na fa 1500 at. Yonent bi ne ko: "Yow, lu tax nga màtt Abubakar? Xanaa xamoo ne kii mooy saaba yonent bi?" Mu ne ko: "Man ca jamono yonent Yàlla Isaa laa duggoon ci pax mi di fi nekk yonent bi. Ñu ne ma buy gàddaay fii lay jaar, ma duggoon di ko nekk pour bu ñëwee ma ziyaare ko, jébbalu ci moom. Kii nag moo fab tànkam teg ci sama buntu pax mi, mënumaa génn, yoo tax ma matt ko." Yonent bi ne ko: "Diirab 1000 at yooyu ak 500 at loo daan dundee?" Mu ne: "Dañ maa wax ne su ma xiifee wala ma mer rek naa wax ne yal na Yàlla bëgg ku bëgg Abubakar Siddiq. Su ma ko waxee rek dal di suur, dal di mandi." Mu ne ko: "Abubakar Siddiq moom nga mat." Booba la jaan ji dal di dee. Sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw boo xamee ne nag wër mi dal na ba xabaar yi dal, Asmaaw zaatu nitaqayni moo leen di indil xabaar yi Makka. Bi ñëwee ba xamal leen ne xabaar yi dal na, yonentu jóg nag continuer gàddaayam. Ki nga xam ne moo koy wan yoonu Medina mooy Abdullah ibnu Urayqit. Bañ demee ba jub Medina, ñu fekk Suraqatu ibnu Malik al-Mudriji, kenn la woon ci jàmbaar yi yéefar yi. Mu dal di rëppatal fa fasam wuti yonent bi ne daf koy song. Ba mu ñëwee ba jub fas yonent bi, yonent bi ne: "Suuf, jàppal Suraqatu." Suuf ne dal dal dal, won na ko ba ci ay waaye luppam. Mu ne yonent: "Wallu naa la ci ak bokk, jéggal ma." Yonent ne ko: "Su ma la bàyyee nga bàyyi ma." Mu ne ko: "Su ma bàyyee ma bàyyi la." Mu ne: "Suuf, bàyyi ko." Mu bàyyi ko, mu dem ba mu yàgg, seytaane mënaat ko, mu dellu si. Yoonu ñetteel mu ñëwaat, yonent ne ko: "Suraqatu ibnu Malik, bu ma la jéggalee bi yoon, boo dellu see lu ma la gaaw gaaw wallu da nga daanu biir safara." Suraqatu, loo xam keroog bu sama saaba yi xubbee Faris fam ndëppal Kisra Anushirwaane teg lañ sa bopp nga nekk buru jullit ñi. Mu ne yonent: "Loolu dana am?" Mu ne ko: "Dana am." Sallallahu alayhi wa sallam. Mu kontaan ba dindi benn jaaroom jox yonent bi, ne ko: "Fii ba Yasriba, gétt yoo fi tase rek maa ko moom. Soo leen wanee jaaru bi danañ xam ne maa la ko jox, nga jël loo bëgg ca gétt ya." Mu ne ko: "Waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah." Mu ne ko: "Ah, loolu moom teel na." Mu ne ko: "Man bëgguma xalal yéefar." Dal di koy delloo sallallahu alayhi wa sallam. Suraqatu moomu ba magsee Makka, waa Makka bañ koy gis rek leen xam ne gis na yonent bi, ndax ku gisaan yonent bi, buñ la gisee rek leer dafay ne ci yow. Ñu ne ko: "Yow mi gis nga yonent bi?" Mu ne: "Waaw, gis naa ko kay." Ñu ne ko: "Bu ko fi waxee kat, lu la ko teree rey?" Mu ne: "Lu leen ko teree rey ba ngeen bàyyi ko mu dem? La leen la ko muccal ci seeni loxo moo ko muccal ci man." Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent dem nag, fekk lansaar ñi ngi koy seenu fan yooyu, ndax waxante woon na ak ñoom ca seen aj ga ne su gàddaayee bu ñëwee danañ ko fat, danañ ko dimbale, danañ ko xaat ba mu joxe li ko Yàlla yónni. Ñu jaayanteeg moom ne bu ñëwee itam danañ ko fat, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko séentu nag ay fan, di yéeg ci seen tàndarma yi. Bu ñu yéegee ba ngoon jot rek gisuñ ko, ñu wàcc. Ba benn bés benn yahud moo yéeg di sakk tàndarma. Ba muy yéeg rek seen kaala ga ma ngay lang ca gannaaw. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi war a gëléemam gi ñu wax ak baaw, mi ngi ànd ak Abubakar Siddiq ak waaye almaru maa man ahabba. Sallallahu alayhi wa sallam ma ngay ree nag, ma ngay muuñ. Waaw, daal di dugg, ma nga jëkk a jaar ci masjidu Quba. Foofa fa la jëkk a julli, julli fa juma. Gannaaw gi nag mu jàll dugg Medina sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu duggee nag, ñu daal di rëj rëj loo, ku nekk ne maa koy dalal. Mu ne: "Bàyyi leen ak baaw ci ndigal la wéy." Ñu bàyyi ko mu dem ne groupe ci benn pàkk, sukk dal di jóg, sukkaat ci beneen pàkk, jóg, sukkaat beneen, dal di tëral baatam, jooy jooy yu métti. Yonent ne: "Hunal manzilu insha Allah, fii mooy wàccuwaay bi." Fa mu tëraloon baatam jooy nag, foofu mooy bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu wàccee itam, Abu Ayyub al Ansaari moom mooy jël bagage am yóbbu këram, fanaanoo ko ne: "Man mënu maa jot ci yonent, waaye daal ma jël bagage bi man dugal sama kër barkeloo." Bi coow li daloo, yonent naan: "Sama bagage bi?" Ne Abu Ayyub ko yóbbu. Mu ne: "Ah, nit ma ta tàggoog bagage am." Dal di ne: "Almaru maa rahlihi." Dal di dem nekk këram sallallahu alayhi wa sallam ba nim sanc kër ak boppam, foofu la nekkoon. Pàkk booba ay jirim ñoo ko moomoon ci Banu Najaar. Mu ne ko moom pàkk bi? Ñu ne ko ay jirim a ko moom, bokk ci Banu Najaar, waaye ñoom ne nañ joxe nañ ko addiya. Mu ne: "Déet, ab yonent du gàddaay lu may ci alalam." Abubakar Siddiq moo ko mujj jënd ci 200 libidoor jox ko yonent. Fa la sanc dëkk këram gi nga xam ne mooy këram ba léegi sallallahu alayhi wa sallam. Ah.
Mu commencé nag jàngale Alquran di wàcc. Gannaaw bu mu fa amee 18 weer ci lenn wax, ci la saxaaba yi ñëw ak tawat, seen ñàkk gu métti, seen rafle, ñu bëgg ndimbal ci Yàlla, ñaan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaanal leen Yàlla, dig leen lépp ne Yàlla dig na ma ne dana ma dimbale kenn ci ñaari kuréel yi, dana ma dimbale njëgg mi wala mu dimbale ma ndog mi. Ñoom day booba njëg mi moo leen gënaloon, ndax booba néew nañ doole, néew doole goo xam ne daal gëm Yàlla dafa am doole, waaye daal booba ñoom wóolu ñoo dugg ci xeex. Waaye nag Yàlla bëgg a wane mbiram, yonentu toppatoo njëgg moomu. Ngeen baal ma nag, gis nga ne damay taxañ xisa bi ndax guddi gi dafa jeex, te lii yëpp jàngoon nañ ko ci gàmmu gi. Moo tax njëgg moomu bañ ko defee sallallahu alayhi wa sallam, mu jóg, fekk dégg na ne Quraysh xiif sonal na leen ak bekkoor, ba ña nga dajal li ñu am ci alal yépp jox ko Abu Sufyaan ibn Harb pour mu dem jëggali leen ca Saam. Muy dem di déglu ba xam xibaar yi fa mu toll. Ba mu ñëwee ba toll ci benn teen di déglu lan mooy xabaar yi waa Makka, mu dégg jenn jigéen ma ngay wax morom ma naan ko: "Lebal ma, su fi njëgg mi jaaree danaa ci liggéey yoon fay la." Mu ne: "Abubakar, dégg nga?" Mu ne: "Waaw." Ñu tourné di dem, ndaw sa ne leen: "Yéen gawar yi, fu ngeen bàyyee ko, naka ngeen di ñëwee ci seen taxaw ba mu neex la ngeen di dem te nuyu woo leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne ko: "Yéen fu ngeen baxoo, ci ñan ngeen bokk?" Yaaram lañ koy laajee. Mu ne ko: "Nahnu min maa yaaram, am nañu giir yu bëri, am na ci xabilatu Bani Maa'in." Waaye boobu daal yonent moom mi ngi jullu ndoxam ma nii bi nga xam ne doomu aadama ju nekk ca ngay juddoo. Mooy leen ci ndox moomu leen bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent mën ta wax baatil, te xarekat itam du weer bu du wax boppam. Ñu dem gannaaw ñaari fan, Abu Sufyaan jaar fa laaj lu xew, ñu yëgal ko xew-xew boobu nga xam ne moo xew. Mu ne gawar ba nu mel, ñu melal ko melo yonent bi, ne ko digg bi nit la, kenn du ko tuddee njool, guddut bañ di ko wax njool, waaye gàttut bañ di ko wax ndaama, rëyut, dafa yem, xarkanam dafa wërngalu mel ni weer, ay bëtam dafa rëy, ay séenam dafa sëq, ay bëñam dafa weex. Mu ne waa ji baal yonent bi nga wax sallallahu alayhi wa sallam. Kam togg nu mel, mu wax ko, mu ne kooku Abubakar la. Daal dem fa seen gëlëm nga taxawoon, mu xar nu mbaajo la gis ci tàndara, mu ne mu ngoog, lii moom yafala bu amee dina la. Daal dina Abu Damdam, kaay demal ma Makka. Soo demee nga ne Abu Jahl ibn Harb, Abu Jahl ibn Hisham, lum gaaw gaaw rek, Abubakar, yonent bi dana ma dab, dana nangu njëgg mi, na ñëw ak wàll. Abu Damdam gën a texee di moom, dal di njoof ba ay noppam, wut ka yar caw yaramam ba muy nacc, mu war gëléemam dugg Makka digg bëccëg, dal di rëppatal ne: "Yaa ahla Makka, axiisu, axiisu, wallu leen, wallu leen, lu xew?" Mu ne: "Lu ngeen gaaw gaaw, yonent bi dana dog seen njëgg ma. Gis nga ñoo ma jàpp ni ma def ma ak saabaam yi." Abu Jahl daal di jóg nag, ma ngay, waaw, ma ngay tërëf ngir mandi sàngara, naan: "Bés bi ma doon nag ñëw na, tey jii laay tase ak Muhammad ci Badar, jox ko bind boo xam ne xelam dootu daj mukk ma yónnee, waaw, njëgg mu ne daf leen di dog." Dal di woote nag ne waa Makka ñépp nañ génn, képp ku ànd ak ngànnaay rek na nga génn ànd ak moom. Waaw, dafay dem xare jeeg yonent bi. Bañ demee, yonent bi ñëw Badar, moo fa njëkk. Dal di tant, ñu tàntal ko sallallahu alayhi wa sallam, comme na ngeen ko xamee ca xisa ba. Tant bañ fañ ko njëkk a placé baaxut. Ñu ne ko bu fekkee ne ndigal moo la fi taaj, bismillah. Su fekkee du ndigal nag, nañ toxu, ndax asamaan saa ngi nii di xiin, te bu tawee fii kekk la dafay, waaw, def ba taxaw dootuñ mën a dawal xàkkal. Su fekkee ci balanc bi nekk na lañ dem mu gën. Ku bëri yoon lu muy diis ak saabaam yi la, mu nangu lañ wax, daal di toxu. Bañ demee, sallallahu alayhi wa sallam sàkk na ay tomb ne fii la ñuy nërmal Abu Jahl ibn Hisham, fii la ñuy nërmal Shaybatu, fii la ñuy nërmal Utbatu, fii la ñuy nërmal Walid. Ñoom sangi Makka yépp, kenn ku nekk mu wax la fa nga xam ne fa lañ lay rey sallallahu alayhi wa sallam. Fekk ca jamono yi ba muy dëkk ca Makka, Abdullah ibn Mas'ud ci jàngkati alquran yi la, Bokkoon na itam ci noddkatam yi. Saaru bayaan dafa wàcc, yonent ne ana kuy dem jàngal ko waa Makka? Ah, nit ñi xaw a baas baaslu, parce que booba loolu itam wax dëgg Yàlla xatar la. Mu ne yonent man. Yonent di ree ne ko yow doomi sàmm ji tuuti ji la, mbaa boo demee duñ la rey? Mu ne ko sama yebalee danaa dem jàng ko. Yonent yebal ko nag, mu ñëw fekk leen ci Daaru Nadwa ñu toog, mu dal ci Rahmaan tay ko ba mu jeex. Abu Jahl jóg dóor ko, waaw, daal di koy mettital lool, njoof ay noppam. Mu ñëw ci yonent ne ko njoof na samay nopp, dóor na ma, waaye may itam déggal naa ko lu ko naqadi, jàng naa bayaan ci moom ba mu jeex. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, njoof na say nopp, waaye yaay dog baatam. Booba loolu yonent rek ko ñeme wax sallallahu alayhi wa sallam. Nit ku tuutee ni Ibnu Mas'ud, xeeboo ni moom, ak mbër mu day ni Abu Jahl ibn Hisham, nga ne ko yaa koy rey. Loolu yonent rek moo ko ñeme wax booba, ñu di ko dégg sallallahu alayhi wa sallam. Bañ dajee ca Badar nag, Abu Jahl génn nag, mi ngi génn ci 1000 soldaar. Alquran nga koy nettali: alam tara ila alladina xaraju min diyarihim bataran wa ri'aa naasi wa yasudduuna an sabilillah. Ah, yonentu génn ci 313. Bégoon na ca xarem ba, ndax ne na leen moo toll ak li ma Jaaluuta. Ñu ñëw, bañ ñëwee, ñett njëkk a génn ci xare kéefar yi, ci njiital Utbatu ak Shaybatu ak Walid, ne ana sunuy kem albiraza. Ñett génn ci lansaar, muy Awf ak Muaz ak Abdullah ibn Rawahata. Ñu ne yéenay ñan? Ñu ne ñii day ñett lañ ci lansaar ñoo xam ne dañoo joxe seeni bakkan ci Yàlla ak yonentam. Ñu ne ay naw la ngeen de, waaye nag ñun suñ dooy baay tax yi jógee Makka lañ bëgg a xeex ak noonu. Yonent ne ana Hamzatu ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, gaynde bi Yàlla ak yonentam? Mu ne maa ngi. Ana Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib? Mu ne maa ngi. Ana Abu Ubaydata ibn Haris ibn Abdul Muttalib? Mu ne maa ngi. Mu ne dem leen taseeg ñooñu. Ñu dem. Hamzatu, comme ni nga ko xamee, dafa gaawoon ba nga xam ne ku muy xeexat su soo xasee xippi rek doo ko gis, doo gis xeex bi ndax gaaw gu mu gaawoon. Naka noonu Ali ibn Abi Talib dafa bëri woon doole ba nga xam ne képp ku muy xeex ak su la ñëwee ca kaw daf lay xar, bu la ñëwee ci wet nag daf lay til. Abu Ubayda nag mag la woon, moom magoon ci xare bi, moom moog Saybatu seen ñaari jaasi dañoo tase, ku ne jam moromam, ñoom ñu daal di koy rey nag. Ñu dem mottali Saybatu buuf Abu Ubayda indi ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jàng bayt yi nga xam ne moom la baayam Abu Talib doon jàng naan: tallaahi lan yasilu ilayka bi jamii hattaa akuna fi turaabi dafina. Ne ko sa baay day moo waxoon ne du ñu agsi ci yow mukk lu may dafa sàngoo suuf, ay jabaram tëññ, ay doomam nekk jirim, feeg loolu amut kenn du agsi ci yow. Mu ne ko wax jooju moom moo ko waxoon, waaye tey teraanga ji maa ko am, sallallahu alayhi wa sallam. Ko suul moom Abu Ubaydatu. Yonentu joxe ndigal nag ne waaw, nañ leen jege, nañ leen ris ay fet, waaw, nañ leen songu mel ne congu ba xare ba tàngee comme Adam waxtu wu xare tàngaan sallallahu alayhi wa sallam. Ne nañ sooy seet ki gën a ñeme ci nit ñi, gën a jege noon bi rek mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekk ko ca biir noon ya, waaw, mu tibb suuf jàng wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa, ni leen ko xër sànni. Ba mu ko defee loolu moo leen dàq, ñoom ñëpp ñu daal di tasaaroo nag. Waaye fekk na mu rey ci ñoom sang yi 75, jàpp ci ñoom 75 yoo xam ne wax na ne gënewuma ci kenn dara lu may yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu leen jàppee nag def leen genn taayaan, ñu yeew leen ci wanagu yonent bi. Abbas baayam ma nga ca, ku njool la woon, xam naa yeew ga tar na. Muy bindi nag di bindi bi bët setee yonent sallallahu alayhi wa sallam oo sahaaba yi na lu ngeen xam ci suñ bokk yu xasaw yi, lu ngeen wax? Abubakar moo njëkk a wax ne yonent bi ñii day ñoo la tooñ, ñoo la tax a génn Makka ga nga nekkoon, ñoo la noonu, ñoo la bañ, ñoo def lii, ñoo def laa, waaye ànd ak loolu yëpp yow rek lañ am. Su leen Kisra Anushirwan jàppoon tey, yow rek lañ yaakaar ci ku leen fa jëlee. Su leen buuru Ruum jàppoon, yow lañ yaakaar. Su leen jàppoon ca Faris, yow lañ yaakaar. Soo leen jàppee, yow mi nga xam ne yaay sanga sang yi, danañ yaakaar ne da nga leen di baal. Soo leen baalee, loolu lañ foogoon ci yow. Soo leen reyee itam, ñoom def nañ lu jar ñu rey leen. Mu ne lu ngeen wax? Omar ibn Xattaab ne Abubakar dafay fontu rek, ne yonent bi ñii ñooy kéefar, ñooy bopp kéefar, suñ leen reyee ku Mooy Yàlla di def ci kaw suuf. Léegi jox ma képp ku bokk ci Banu Xataab, sama bokk yi, jox ma ma rey. Ku bokk ci sa bokk yi, jox ko Ali mu rey. Ku bokk ci, waaw, bokki Abubakar, gannaaw moom xolofam dafa rey, xolam dafa woyof, na ma jox bokkam yépp, man danaa ko reyal. Su ko defee rek diine islam dal di am doole. Yonent bi dugg néegam, saaba yi di werante, ñii ne li Abubakar wax lay def, ñii ne li Omar wax lay def. Mu génn sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar, waliyu bu nekk dafa am yonent boo doon. Ne ko yow yaa doon kan? Yow yaa doon yonent Yàlla Isa mi doon wax ne in tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Yow nag Ibnu Omar yaa doon Nuuhun mi doon wax ne rabbi laa tadar ala ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa laa yalidu illa faajiran kaffaaran. Moo dolli kan ki doon wax tadar ala ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa laa yalidu illa faajiran kaffaaran. Moo dolli kan ki doon wax rabbana tmis ala amwaalihim washdud ala qulubihim falaa yu'minu hattaa yarawu al-'azaabal aliim. Mu ne ko yow kooku nga doon. Waaye nag danaa leen xamal ne kenn ci yéen du fi jóg lu may dafa jot boppam. Waaw, bu ko defee ñu dimbali kooku ci xarab Yàlla bi. Foofa ku la ko wax? Mu ne Ruuhul Quds Jibril. Mu ne ku ko wax Jibril? Mu ne sama borom. Mu ne boobu borom tey muy sama borom. Ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, daal di jébbalu. Waaye gis nga yonent bi njot googu mu doon waxe daanaka baal na ñëpp, ndax mu jigi ne na leen képp koo xam ne mën ngaa jàngal doomi jullit ñi bañ fer mu di sa njot, képp koo xam ne itam waaw amoo njot rek jéggal na la nga dem sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko defee ñu toog ab diir, waxyu gi wàccut, yonent xolam liw ci loolu. Wax nañ ne tiisoon na ko ba nga xam ne daana toog sax di xalaat yéeg ci doj sànni boppam ci suuf. Su ko defee rek Jibril ne ko lent Yàlla bu ko def, yonent bi Yàlla nga. Ba jëmmi bés nag laaya wàcc, Yàlla ne ko maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yaskuna fil ardi turiduna arada dunya wallahu yuridu al-axirata wallahu azizun hakim lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fiima axadtum azabun azim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurun rahim. Daganut ci ab yonent suy xareeg noonu Yàlla bi ba jekk ko mu di ko laaj xalali àddina di ko jotoo lu Yàlla defee loolu. Ne ko nag ànd ak lu mën a xew nag yow baal naa la, loo mën a def rek baal naa la sallallahu alayhi wa sallam. Mu am kersa nag. Am Abubakar ñëw mu nettali ko ko di jooy, Abubakar am ci jooy ne ko lii lépp maa ci dugal, jéggal ma. Omar ñëw fekk leen fa ne yonent lan la wuyu ko? Mu ne Omar lan la wuyu ko? Mu ne ko déet, yonent moom sañu ma koo forcé, waaye yow sama mbokkam saaba nga, wax ma li xew, su ma mënee jooy jooy, su ma mënta jooy jooy jooyu. Yonent bi ne ko Omar maa ngi lay ndokkeel, tey bu mbugal wàccoon yow rek kay mucc, ndeke yow li nga bëggoon ci noonu Yàlla yi loolu la Yàlla tànnoon sallallahu alayhi wa sallam. Omar nag laaya alquran yu bëri wàcc na dimbale Omar, waaw ànd ak Omar ci kàddoom. Bokk na ca Abu Yàlla ibnu Abu Abdullah ibnu Salol, noonu Yàlla bi ibnu Ubay ibnu Salol, keroog ba mu dee te yonent bëgg koo jullee, Omar moo taxaw ne ko doo ko jullee, tax diggante ak moom. Yonent ne ko lu tax du ma ko jullee? Man dañ ma wax ne naa xare nit ñi bañ wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, képp koo wax nag ñoŋ nga sa alal ak sa deret. Wa min nuqaatila naasa hattaa yaqulu laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah wa man qaala faqad asama minni dimaa'uhu wa amwaaluhu wa xisaabuhu ala Allah. Mu ne ko kii bokku ci, kii naafeq la, dafa nëbboon kéefër wane lislaam, doo ko jullee mukk. Weranteeg yonent bi, laaya alquran wàcc, Jibril dox diggante yonent bi ak néew bi ne ko sa borom mu ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Bëri na laaya yu demee noonu ci Omar, wax nañ ne dem na ci fanweeri laaya yépp di ànd ak moom. Kooku mooy Omar ibn Xataab. Ginnaaw bu loolu amee nag ba waaw ñu ñibbisi nag ba teg ay fan ci la Omar ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëggoon Fatimatu ñu may ko Aboubacar. Yonent uyu ko. Aboubacar itam ñëw ci yonent bi ne ko dama bëggoon Fatimatu ñu may ko Omar. Yonent uyu ko, te ñoom ñaar kenn yëgoo ak sa morom. Gis nga saaba yonent yi niñ baaxee. Gannaaw bi ñoom ñaar ñu waxtaan, Omar ne ko man day demoon naa ci yonent bi doon labat Fatimatu parce que mat naa sëy.
Te buñ ko ko ñaanut, ma demoon di ko labat pour yow, waaye wuyuma. Kooku ne ko am itam ndax am demoon naa ko labat pour yow, waaye wuyuma. Waaye nañ ànd ñun ñaar dem labatal ko Ali ibn Abi Talib. Ñu ànd ñoom ñaar ñëw labatal ko Seydina Ali. Yonent ne waaw, kooku la ma Yàlla digal. Fatimatu di ko wax ne ndaka li nga fi denc yépp, miskinam Bani Hashim mi nga bëgg a may. Omar moom sufi Ali moom Sufyaan ke la woon, moom ku néew le woon la. Ah, bañ ñëwee di ko takkal ndaw si sax, dem di ko laaj can, ña ngi ko fekk ci toolu bi yowoon mu di fa liggéey, waaw, pour ut lu mu reeree karama laa wayoo. Ba mu ko defee ñu daal di koy labat nag. Yonent ne Ali na fi gën a ñàkk kat, waaye dem leen ne ko jigéen duñ ko takk ci loxoy neen, dem leen ne ko na andi can. Cheikh Mouhamed Lamine mu ne nga wàññi làmp yi ci sa bët yi. Ah, mu daal di ne ko demal leen ne ko mu andi can. Ñu ñëw ne ko yonent bi lañ demoon seeti ko pour doon la labatal Fatimatu, nangu na, waaye nee na nga indi can. Ali ne ah, man de sama jaasi ji laa am, xanaa ngeen jaay ko. Yonent ne déet, jaasi ji xarab Yàlla bee ko moom. Mu ne kon nag sama mbubam koŋ mi ñu jël ko jàppoo ko. Gis nga mbub moom muy sol moom kenn, ñoom ñaar ñoo ko jàppoo war ko attan. Romb Seydina Usmaan, mu ne lii lan, yéen fu ngeen jëm? Ñu ne ko dañoo songaloon Aliyin jabar, xamut can. Yonent ne fokk mu indi can. Mu ne moom mbubam koŋ mi rek la am, ah, moom la ñuy jaay. Mu ne leen yéen yéen a mujjoodi ana jàmbaari fàkkat ci tëdd ju toll ne Ali ibn Abi Talib ci soorab xale bi Yàlla bii, kan mooy jaay mbubbam koŋam? Daal di yëkkati 400 li bi door jox leen, ne leen dem leen ngeen takkal ko te delloo ko mbubbam koŋam. Ñu ñëw takkal ko nag Fatimatu. Ah, mu toog ba jëmmi bés, yàgg la lool, teg na ay weer. Ali ñemewut a dugg ci kër yonent bi ndax amul ndigal, te Fatimatu du génn kër baayam. Gis nga jigéen ñoo ñeme wax lu nekk. Aysa ne waaye doo a bon wala lii day bu Xadijatu doon dund doxam doomam ji booba ba léegi mu ngi bëgg a gis jëkkëram, jëkkëram bëgg koo gis, waaye nga di leen seetaan rek. Mooy leen ay yéen koy yéenee ndeyam gannaaw ndeyam, teroon ngeen toppatoo ko, ne leen bon nag waajal leen ko mu dem néeg jëkkëram. Ñu toppatoo ko nag, ña ngi koy sang, waaw, di ko fuddan, di ko lét, di ko solal mbalaan yu bees. Ah, ba mu paree ñu yóbbu ko néegam. Yonent ne bu ngeen demee nañ toog te néeg ma ma ñëw. Bañ demee fekk nañ, waaw, kooku ñu andil jigéen ji gën ci mboolem li Yàlla bind gannaaw baayam, li Yàlla bind yépp moo ci gën, ndax mooy sayyidatu nisaa'il alamin. Ah, jëkkëram ji nga xam ne moo koy teeru, garab nag la lal boo xam ne suñ ca tëralee seen bopp, seen tànk yi ci suuf lay nekk, suñ ca defee seen tànk, seen bopp ci suuf lay nekk. Loolu rek la am muy lali, waaw, diwaan bi nga xam ne moom la nar a teeroo doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëwee ñu wàcc, ah, yonent ñëw laaj ndox, ñu jox ko, mu jàng la muy jàng tafli ci ruwaat yi, ñu nekk kaafir lixlaas la jàng ak mu'awwizatayni, jox Fatimatu mu naan, mu laajaa ndox jàng, jox Ali mu naan, mu laajaa ndox jàng, sotti leen ko ñoom ñaar, dal na Yàlla guddi, yal na Yàlla barkeel seen guddi, dal di dem. Fatimatu di jooy te noppi, di jooy rek. Ali ne ko sang bi yow de yaa ngi jooy rek te noppi, mbaar da nga bëggul? Damaa bëgg su fekkee ne bëggoo ma, man musul naa Yàlla génn sa rangañ, léegi man mën naa la delloo sa kër baay, te su ma demee danaa soo sax wan man wane ne man maa la bëggut. Fatimatu ne ko déedéet, du loolu, dama xalaat tey jii nga xam ne samay ndey ñi ngi yendu sama kaw di ma fuddan, di ma létt, di ma solal yére yu bees, ma xalaat keroog bu ñu yendoo ci sama kaw def ma noonu pour yóbbu sama bàmmeel taxaw ma lu ma fekk, loolu laay jooy. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waaye dama bëggoon nga may ma rek ma fanaana naafila ba bër set. Ali ne ko bisimilah, mu kabar, Ali kabar, ñoom ñaar ñu fanaana julli ba bër set. Su ko bàyyi waxoon ne ñooñoo naqarib ceet. Gannaaw bu loolu amee nag, sallallahu alayhi wa sallam, ah, ci lañ dem at moomu ci la Yàlla xaraamal sàngara, ndax sàngara dafa doon bëgg a yàq ci diina ji. Léeg-léeg nga gis ku màndi def jilaawaali. Am na ci kilifaay saaba yi ku leen jiite suba def ko ñetti rakka, bi mu sëlmale gestu ne leen ndax ma dolli leen. Ñu ne ah, Seydina Omar ñëw na yonent, fokk nga wax Yàlla mu waxal ñu ci sàngara, lu ko mooy sàngara dana yàq diina ji. Xam na keneen koo xam ne beneen saxaaba la, dañ ko fekk ci këram, mi ngi amee ay jéebéeram, ñi ngi naan ba man li futteeku def yaramu neen di ko feccal. Omar mer ba tëb jaar ca biir ca kaw tapat ba dugg Dal di dal ci kawam, mu ne Omar: man def naa lu bon benn yoon, waaye yow def nga lu bon ñetti yoon. Man ci sama biir kër laa nekk tëj ko, yow dugg nga ci kër gi te jaaroo ci bunt bi, te it joxe ñaanoo ndigal, te Yàlla wax na laa taxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastaanisu wa tusallimu. Bi ngay ñëw nuyoo, wax na ne waatil buyuta min abwaabihaa, bi ngay ñëw duggoo ci bunt bi. Omar, gis nga saaba yi ñoom ñëpp, koo ci wax dëgg rek mu nangu. Omar daal di tuub, dellu ca yonent ne ko waxal ci sàngara kat, soo ci waxut dana yàq diine ji. Yonent ñaan ne allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Yàlla wàcce laaya ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun. Ah, ne eeyeen julli ñi gëm Yàlla, bu leen naanati sàngara, bu leen jegeeti julli feeg yéen a ngi màndi. Ñu ne kon nag ku bu julli jegewul ngir mën naa naan, waaye daal terewut jilaawaale ji di dem rek. Am na koo xam ne dafa jiite julli, jàng saaru qul yaa ayyuhal kaafiruuna, laa yëpp mu asaf leen, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna abudu ma ta'buduun antum abiduna ma abudu wa ana abidun ma abad, jàng jàng laa yëpp diñ leen daal. Mu ne yonent waxal ci Yàlla, mu waxal ñu ci sàngara, lii bu continuer sa gannaaw yàqu-yàqu bu rëy dina am. Yàlla yonent dellu ñaan allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiyan. Yàlla wàccoo yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fiihima ismun kabirun wa manaafi'u linnaas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ñu ne ah, lu baax ba Yàlla di wax mbaaxam, loolu kat ëpp naa baax. Ne nañ bàkkaaran ci, waaye baax na lool. Waaye Omar dañut di ñëw ci yonent bi di ko ñaan ba Yàlla wàccee laaya ji nga xam ne nag moo xaraamal sàngara xaraam gu dog, ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysaru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu. Mu ne allahumma intahayna, allahumma intahayna. Ne ee yéen jullit ñi, ñu ngi leen di xamal ne yoote ak carte, waaw, ak lépp loo xam ne dafay yàqam xel, muy sàngara suñuy naan wala suñuy tux, yëfi saytaane la. Jullit ñëpp nañ ci taxaw, nañ koy bàyyi te teet ko. Mu ne yow Yàlla teet nañ, yow Yàlla teet nañ. Loolu Omar ibn Xataab moo ko def. Waaw, gannaaw bu loolu amee nag, yonent def na yeneen xare, def na xare boo xam ne ku ñuy wax Dosur moo ñëwoon song si ko sallallahu alayhi wa sallam. Dégg na yonent bi ci Yasriba mi ngi gën a am doole, gañewoon na ca Badar, te suñ seetaanee dooleem dana gën a tasaaroo. Mu ne dafay bett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci xare boo xam ne 350 di bett yonent. Ba ko yonent bi déggee sallallahu alayhi wa sallam, dal di jóg moom takk xare dem tase jeeg moom. Di ma ne juróomi fan mu dégg na yonent ngi ñëw taseeg moom. Mu ne ah, man dama doon bett, gannaaw su ma doon bett mi ngi ñëw, kooku ragal kooku buñ tasee du baax. Mu ne nitam ñi tasaaroo leen ci doj yi, ñu tasaaroo ci doj yi nag di nëbbu. Yonent toog na juróomi fan gisu leen, muy dellu sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy dem taw dab leen, mu tawte nag, ñu wañal ko yéreem yi, waaw, weeral ko ci garab, mu tëdd ci ron ak garab di nelaw sallallahu alayhi wa sallam. Doo suur seen ko ndeke man ca kaw doj wa tiim yonent bi. Ba mu ko defee rek mu dal di jël jaaseem ne yonent Yàlla ne nele di nelaw, kenn garde wu ko, maa ngi dem, su ma ko rey Yàlla na Yàlla rey. Wax nga loog di def di yoot di yoot di yoot ba jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xifeet xool ko ak bëtam yu tedd ya. Yonent ne ko, doo sur ne ko: ana kuy dox sama diggante ak yow tey nag? Li gone wax kii du manam, kii du yow, ana kuy dox sama diggante ak yow? Yonent ne ko xanaa sama borom. Mu ne xaas ba muy xàcce rek Jibril daal di cëppeelu dóor ko ci dënn, mu daanu fële di def fëleñ fëleñ. Yonent jël jaasi ji bàyyi ko ba mu fëleñ fëleñ ba pare, mu ne ko yow nag kuy dox sama diggante ak yow? Mu ne ko xanaa sa mbaax gi may dégg rek. Yonent ne ko baal naa la sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko jaaseem, mu dem ca nitam ña. Ba mu demee ne leen kat damaa bañoon a jaar noonu a tuub, waaye kii ma gis jikko yi ni Yàlla def ci moom, kii duun mbindeef, noonu la jaaree rek ñëw tuub. Gis nga bokk na ci li gën a oo nit ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jikkoom yu rafet. Yàlla sax nga koy tagg ne ko walaw kunta fazzan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik. Soo ñaawoon jikko mbaa nga xiis mbaa nga waaw naqari deret, kon de nii la saaba yi wëree, foo toog ñu wër rek ñu la wëree noonu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom ku màggoon jikko la, dem na ba borom wax ko ne wa innaka la ala xuluqin azim. Gannaaw loolu def na beneen xare muy xare, waaw, beneen def na xare yu bëri daal yoo xam ne ay njàngal la. Xare bi topp ci Badar, bi ci gën a am solo gannaaw Badar mooy Uhud. Kooku Quraysh dañoo takku ne dañuy dem fayu buum gi leen yonent defoon sallallahu alayhi wa sallam ca Badar, moom la ñuy dem fayu ji.
Rayoon na seen sangi Makka yu bari. Ñu takk xare boo xam ne oo nañ ci ahabis yépp, Xatafaanaak mboolem, waaw, jiiti yaaram yi yépp oo nañ leen, ne nañ dem xare ji ak yonent. Dal di boltoo. Abbas bind leetar yëgal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leetar ba kam ko jox daf ko fay, ne ko kat li Medina di sori sori, dama bëgg nga dog masaafa bi ci diggante 3 fan, yotal ma leetar bi balaa ko waa Makka bett. Mu xamal ko ne waa Makka ngi jëm si ci yow ak mbambarim xare moo xam ne dafa bëri ba dafa rëy ba mel ni guddi. Takk nañ 3000 soldaar ne dañ la bëgg a song si. Mbooleem jiiti yaaram yépp ànd nañu ak ñoom pour ñëw song si la. Na nga pare sa bopp. Ba ñëwee ñu ngi ko fekk ci kër Ubay ibnu Kaab. Li la xamal ne yonent mënta jàng sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko joxee leetar ba moom la ko jox ne ko jàngal. Kooku jàng leetar bi ne ko bii de sa baay Abbaas moo ko bind di la yëgal ne xéefaru Makka ñu ngi pare daaru si sa kaw ak mbambarim xare moo xam ne mën na 3000. Yonent ne ko waaye nag nëbb ko, bul ko weer, ndax ay baqaaran ci yu mel ni baram jey su njëgee ne 3000 xare ñu ngi ñëw ci ñun, ñooñu dañuy daw. Ne ko nëbb ko, bul ko wax. Ba muy dem rek jabaram xeewu ne ko waaw yow loo doon wax ak yonent bi noonu? Mu ne ko lu ci feewoon? Mu ne ko ah dégg naa ko. Mu tikki ci loxoom andi ko ci kanam yonent bi ne ko danga ma santoon kat ne secret bi naa ko nëbb, waaye ndeke màggat ci buum yi dégg na ko. Léegi nag dama bañ sa secret génn, mu mel ni maa ko wax fekk moom moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ne ko bàyyi ko mu dem. Yonent gént dajale saaba yi nettal leen géntam ne dafa gént gént goo xam ne daal doy na waar. Gis na cat jaaseem ji mi ngi lëmb ci géej ak deret ba takk ay lumbi deret. Gis na itam ay nag yu bari yu ñuy rey, ay yëkki nag. Gis na ne itam am na xare bu jëm si yoon ci ñoom, moom dugal na loxoom ca biir xare ba ba jàpp na kuyel xare ba wala rey na ko. Waaye gis na itam loo xam ne ci xare bi daal lëndëm na ko, leeru ko. Yonentu géntam du gént, gis la. Mu ne li doon lëbb ci sama jaasi ji ñuy dee ci sama xeet wi lañ wala ci sama ñoñ nekk kuyel kat yi boobu ma jàpp nag mooy xare ba njiit la dana dee ci sama loxo. Deret jooju ma gis nag dafa mel ni ci sama saaba yi lay génn. Waaye daal gannaaw ñun jagluwuñ, nañ jël position défense. Moom gis nga moo doon ilimaan ji, mooy jiite, mooy jàngalekat bi, mooy xamle, mooy docteur bi, mooy faj, mooy fajkat ba aajo bi ko am aajo ci moom nga jëm sallallahu alayhi wa sallam. Te ànd ak loolu yëpp dafa amee njaboot te li waroon seen xaq yëpp mi ngi ko daan def. Mu tëral plan bi nga xam ne ci la war a tase ak noonu yooyu, dal di xoo saaba yi diisoo ceeg ñoom, ñu génn wuute xale yaak ñi nga xam ne fekkewuñu woon Badar, ne toog fii ci biir Medina daal noon bi di ñu fi fekk, waaye ñu mel ni ñun dañoo ragal génn taseeg moom, loolu gënaluñu, nañ dem taseeg ñoom, waaye toog fii mel ni ay jigéen di leen xaar, loolu waruñu ko def. Gis nga rek gone yi. Mu daal di wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul, moomu ñu doon wax sànq, naa fekk la woon boo xam ne dafa wane woon lislaam, wane ne dafa gëm Yàlla te duñ doon dëgg ci moom. Alquran ma ngi koy weddi naan iza jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiquna la kaadibun. Wax giñ ne wax ne yow yonente bi Yàlla nga, loolu moom dëgg la, waaye nag dëgg bu ko fenkat waxee terewul moom dafay fen rek, ñoom waxuñ dëgg dañuy fen. Kooku mooy Abdullah ibn Ubay. Yonent laaj ko ne ko luy sa xalaat? Mu ne ko nañ toog fii ci suñ kër yi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ak ñu ne ko xamul wax, nañ dem rek. Mu daal di dugg néegam, daal di sol yére xareem, daal di kaalawu, ñaari saabaam ñoo ko meteel, mu ràngoo jaaseem, sol mbubam koŋam. Gis nga yëfi gone du sotti, ñu ne fee ñun de def nañ erreur, yonent bi la ñuy dugal ci génn ba muy génn, nañ dem ne ko na toog, lu mu def baax na. Ñu ñëw, yonent ne loolu taase na seede Yàlla, xanaa xam leen ne xaraam na ci ab yonent su solee ay mbubam xareem mu génn te dajewu na woon noonam ba Yàlla àtte li muy àtte. Léegi kay wax ngeen li ngeen wax ba ma solu ba pare, léegi na ngeen gëm rek.
Te bu leen waa dellu gannaaw. Ñu ne ko ñu ngi lay lentulu, defal li la Yàlla sant te nga baax ñu ndigal li. Mu ne leen loolu wéy na. Daal di leen waat, xiir leen ci xare, wattu loo leen itam buñ taseeg noon bi ñuy daw, parce que loolu dafa xaraam ci lislaam. Di laaj, di laaj, ah, ñëpp tontu, waaye laaj laaj rek. Mu ne yéen dëgg laa bëgg ngeen tontu. Ñu ne ko sang bi, ñun bañ la joxee suñ bopp, làmmiñ ñu fi def dina tontu sax nekkatu fi. Léegi ñun ay njëfandu lañu rek ci sa kanam, loo def rek dagan na. Waaye duñ la wax nag la woon ci Yàlla Moussa la ko banu Israël waxoon. Ñun duñ wax loolu. Ñoom dañoo waxoon ñoom ci Yàlla Moussa ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun. Waaye ñun dañ la wax ne idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa ma'akumaa muqaatiluun. Ñu ngi lay gëñal ci biir sa bakkan bu sell bii ne soo ñu xuus la woon géej gii di Bahrul Xamaat, ñun ñëpp danañ ko xuus, kenn du def. Waaye daal suñ demee ba taseeg noon bi, da nga xam ne ñun ñooy xare, ñooy doomi xare. Mu kontaan nag, sallallahu alayhi wa sallam, dal di jóg jiitu. Waaw, Saadu ak Saadaani ñoo ko séq. Booba kat xare bi ñaari fas lañ am, moom mi ngi génn ci junney nit, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a taseeg noon bi mu nekk 3000 nit. Moom junne boobu Abdullah ibn Ubay naafeq bi ca la bokkoon ak 300 ci waa këram. Bañ génnee mu ne yonent: ah, man kat gannaaw su ma la joxee ndigal da nga may waaw bàyyi topp ndigalal gone yi. Man kuy topp ndigalal gone du ma ànd ak moom. Daal di wàññeeku. Yonent ne ko nañ dem, bu leen xeex sax, waaye ngeen ñu la leen suñ mbooloo rek, maanaam ngeen yokk mbooloo mi. Mu ne ko law na'lamu qitaalan lattaba'naakum, ñun mënuñoo xare, jéggal ñu rek, jéggal ñu, fii la ñuy xem. Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bàyyi leen nag ñu wàññeeku. Ba loolu amee nag, sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw, ba ñëwee mu sampale xaram, jël 50 bànneex yéegal leen ci jabalu Uhud. Abdullah ibn Jubayr mooy seen kilifa. Mu ne leen yéen nag su ma gañee bu leen wàllu si, suñ ma gañee ba ngeen gis ne tan yi ñu ngi lekk itam, fii ma leen taaj bu leen fi jóg, maa leen fi taaj feeg jëleewuma leen fi bu leen fi jóg, nekk leen fii wattul ñu suñ gannaaw. Yéen daal bu leen kenn romb, waaw ku leen romb rek dee leen leen wis ay fet ba bu ñu dikkee gannaaw. Amaa li ci sama kanam moom jaaxaluma, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu ñëw nam ko waxee woon. Usmaan ibnu Talha mi nga xam ne moo amee woon raaya yéefar yi, ba muy jóg rek la ko Seydina Ali dal di rey. Moom moo njëkk a dee ci xare ba. Talha ibnu Talha jël ko mu rey ko, ñu rey ko. Gañuñ ku jël raaya ji rek ñu daane la ba ñuy 14 jàmbaar. Ba mujj gi Hind seen jigéen moo jël raaya ji, ndax nahnu jiwaarun, nahnu banaatu taariq, nahnu banaatu taariqin namshi ala namaariq, in fustum naaniq aw adbartum nu faariq firaaqa xayru waamiq. Ñun ñooy doomi taar, ñun ñooy borom lex yu weex yi. Tagg boppam daal, tagg seeni jigéen, ne leen nag su ngeen dàqee xéefar yi, su ngeen dàqee jullit ñi, ñu continuer di seen jabar. Suñ leen dàqee nag, na nga xam ne ñun dootuñ seeni jabar. Ñu di leen jam, jàmbaar ju jóg jullit ñi daane la ba ñuy 14. Raaya ja daanu, xamatuñ ku ko jël. Hind moo mujj jël ko. Yonent ne toskare ñeel na Banu Quraysh, dem nañ ba nga xam ne seen raaya jigéen moo leen koy xamee ne xalat saa rek sabaa daal di ub, mooy ngelaw li nga xam ne moo daan dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ragal dugg ci xoli xéefar yi, ñu tasaaroo daw, waaw, daal di bàyyi seen bagage yi ñu amee woon. Jullit ñi nag di dem di fab màng gi, di ko dajale, di giiroo. Ña yonent bàyyi woon ca doj wa ne waaw, lu ngeen fiy defati? Xare bi jeex na léegi, waaw, jiiroo màngaay ko def, nañ dem ci màng gi ci biir. Seen général bi ñu leen boole woon di Abdullah ibn Jubayr leen aha, bu leen fàtte li ñu yonent waxoon. Dafa wax ne su gañee ba ngeen gis ne yéefar yi rey nañ leen bañ jeex ba tëdd ci suuf, bu mu tax ñu jóg fii ñu nekkoon. Suñ ko gañee ba tan yi di lekk saaba yi sax, ñun nañ def fii ba mu dellu ci sallallahu alayhi wa sallam. Te kat maa ngi ragal su ngeen moyee ndigalal yonent bi dañ taseeg mbugal. Ñu ne ko waaye yow baal li ngay wax, xare la woon, xare bi jeex na léegi, jiiroo maa nga def, nañ dem. Gis nga xalal ak bakkan, ñu dem. Ba ñuy dem rek, dem nañ, juróom-ñaar fa des ak moom ci leen wax. Am na ñu wax ne 14 ñoo fa des ak ñoom, juróom-ñeent ci lansaar, juróom-ñaar ci lansaar, juróom-ñaar ci muhajirina.
Waaye leen li gën a wax daal mooy juróom-ñaar moo fa def ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Fekk Ikrimatu Ibnu Abi Jahl ak Xaalid Ibnu Walid, ñaari jàmbaar yi Quraysh la ñoon yoo xam ne booba tuubaguñu. Ñu gis ne dañoo kenn nekkatu fa, ña fa def ñu tuuti lañ te ñoo leen mën leen sore dem. Ba ñàkkee rëppatal seeni fas rek daanu ci seen kaw, daal leen faagaagal, rey leen ñu jeex. Yàlla itam mer ndax weddi gi ñu weddi ndigalal yonent bi, def lu wuuteeg lam santaane woon. Moom moo am ndimbal, moo leen dimbale woon, mu téye ndimbalam, dal di def njàmbaar ci xoli xéefar yi, ñu ñeme dal di songu xàllab saa rek, ñu mel ni gaynde goo xam ne da ngaa fab doomam, ñëw songu jullit ñi nag. Xàllab saa rek ñu rey ci ñoom 70 yoo xam ne waaw ñoom ñëpp ci magi saaba yi lañ, ci kilifa yi lañ. Yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy jam, jam ko fekk ci joom, waaw deret ji tuuru ba gand ko mu daanu ci kàmbak Uhud. Ñu damm sellam bi nga xam ne mooy rubaayatam bu waaw bëñam ndeyjooram ci càmmoñ, ñu daal di koy damm ci sellal suufam sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy jam ay fet. Ibnu Abi Qaymiyata moo ko def, mu yéene ne ala inna Muhammad maqtul. Wax nañ ne moom moo ko yéene, wax nañ ne Iblis moo ko yéene. Lu mën a xew daal jam nañ ko sallallahu alayhi wa sallam ba deret ji gand ko mu daanu ci kàmbak Uhud. Wax nañ ne booba Talhatu Ibnu Ubaydillah moom rek la fa desat, moom moo tëddoon ci kawam, jaasi yi ñu yëkkati woon jëm ci kaw yonent bi yépp ci kaw Talhatu lañ ko dóor. Waaw jam nañ ko 75 jaasi. Biñ ko yëkkatee fekk nañ loolu moo ne ci yaramam ci ay jam-jam. Yonent ne wajabat lahu, wajabat lahu, xaw ma kenn waaye kii day moom aljanna war na ñeel ko. Bàyyi na yonent moom aljanna yombut sallallahu alayhi wa sallam. Ah, wax nañ ne bokk na ca ña desoon ak moom Abubakar Siddiq, wax nañ ne bokk na ca ña desoon ak moom itam Omar ibn Xattaab. Werante nañ nag ne Ali ma nga ca woon wala nekku ca woon, waaye ñu ne Ali moo amee woon liwaa bi. Waaye lu xew daal ñëpp daw nañ tasaaroo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne ñoom bi ñuy xàmmee ak bukki bu góor ak bu jigéen àgg nañ biir ba dina ñoom rëpp nañ ba daw ba àgg foofa, waaw wuti seen roni jabar di ca dugg. Ah, Yàlla tudd na ñetti kuréel yépp, ña dawoon waaw ak ñi newoon ci diggante bi ak ña desoon ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne ñoom ñëpp nag waaw baal na leen moo baax tabaraka wa taala. Loolu mooy xareb Uhud. Ba loolu amee nag, ah, Abu Sufyaan Ibnu Harb dal di taxaw ne yaalu Hubal, yaalu Uzza, ne ma ngay kañ Yàlla am yaa waxe moom jóg leen yéen nag jaamu tey. Yonent bi dee na, sa xalifa ñeent saabaam yépp dee nañ. Waaw ne afil qawmi Muhammadun, yonent ne bu leen ko wuyu. Mu ne afil qawmi Ibnu Quhaafata, mu ne bu leen ko wuyu. Mu ne afil qawmi Umar ibn Xattaab, mu ne bu leen wuyu. Kooku nag moom mënu ko muñaale. Mu ne ko taskare sa ba léegi luy toroxal sa bakkan mi ngi fi, ñooñu nga woo ñëpp a ngi dund, kenn deewu ci. Yonent a ngi nii, Abubakar a ngi nii, Omar a ngi nii, Ali a ngi nii, saaba yonent yëpp a ngi dund sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaw, waaye lu mën a xew, waaw yawmun bi yawmi badrin, lu mën a xew bor ba ngeen ña lebaloon ca Badar moom fay nañ leen ko. Mu ne ko waaw alxarbu sijaalun, kon nag yéen la tey wala du ñun. Mu ne yaalu Hubal, waaw Yàlla yonent ne wax leen ne Allah ala wa ajal, mu ne wax leen ne Yàlla moo gën a màgg te moo gën a kowe. Mu ne lanaa uzza wala uzza lakum, mu ne wax leen ne allahu mawlana wala mawla lakum. Waaw noonu lañ def. Mu ne Omar dama laa bëgg a gis. Waaw Omar ñëw, yonent ko dem wuyu ko, mu ñëw mu ne ko dama lay laaj nag dëgg-dëgg nga ne yonent deewut? Mu ne ko yonent deewut sallallahu alayhi wa sallam naam. Mu ne ko deewut, kenn ci ñoom deewut, ñoom ñoom ñu ngi dund. Yonent ne dañ ko dimbale mu éeg ci kaw doju Uhud, bu jógee taxaw ba saaba yi seen ko, dara dàqut leen lu may liñ ne yonent dee na, loolu rek a tax ñu tiit ba daw. Tiit dañ jaxasoo biñ ne yonent dee na, ba ñoom ci seen bopp ñuy caw, ñuy reyante, ñuy rey seen bopp. Laaj nañu Umar ibn Xattaab ne ko ah yow gaynde fàkk tëdd gi nga xam ne soo meraan boo yuuxoo kara yi bënn sa mbuum, yow sax daw nga. Mu ne waaye daw laa def, keroog laa daw ba mel ni ci ketti doj, xamul kenn ko daw keroog lu ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah noonu nag ñu dindi fett gi nga xam ne moo leen ko jam. Ali moo lakk benn basan bu nekkoon foofu ba moom lañ ca def pour arika deret ja. Ba muy ñibbi nag sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi mag Medina génn di ko teeru, Faati doomam Fatimatu Zahra ma nga ca, waaw teeru leen.
Raxasal leen deret ji. Bi tàkkusaan di jot rek, Jibril romb leen. Dihyatul Kalbi ne yonent: "Da ngeen a wàcc?" Ñun day wàccaguñ. Dañ ne ko ña nga jëm fële. Mu ne ko fan? Mu ne ko ca Banu Nadir. Ay yahud la ñuy nekkoon ca Makka xur yonent bi. Ndeke yow dañoo pare wax ne yonent bi nga xam ne xéefar yi song nañ ko, jam leen ba dara desul lu may waaw dem mottali leen, nañ dem mottali leen. Yàlla xamal ko yonent bi ne ko nañ leen song. Yonent ne Bilaal: "Yéeneel képp ku fekkoo wutoon Uhud dem, mayuma la sang génn tey. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon ak seen jam-jam yi rek ñoom laa wax, nañ génn ñu dem ca Banu Nadir. Waaw, xeex ak ñoom." Bañ demee, yonent gaw na leen 25 fan ci seen biir tata ja, mun ñoo génn. Waaw, yonent jox Ali ibn Abi Talib ndigal, tata jooju 40 ponkal ñoo ko daan bés pour tëj ko. Ali moo téye ak loxoom rek buddi ko moom kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ne leen nakam ñu ne léegi xeexa fi sës, bon nañ rey suñ jabar yi ak suñ doom yi, yàq suñ xalal yi, dem taseeg Muhammad. Su ko defee buñ dee, bu ñu reyee, du fi defee jaam yi muy jàpp. Ñu ne moo ko rey sa jabar ak sa doom, looy defati ci àddina? Ñu ne bon ñi wax a wax a wax daal, li ñuy wax ku dàq ak sa xel foo wax la. Ala kulli xaal, yonent gaaw na leen ba ñoom ñu nangoo wàcc ca waxteen. Waaye bàyyi mu bàyyi leen ñu yóbbu gone yi ak màggat ñi ñu jàpp. Waaye góor ña nga xam ne xattan nañ gànnaay, ñoom ñëpp jox ndigal ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib. Ñoom ñëpp ci leen sóob leen ci kàmbak Uhud. Loolu mooy xare Uhud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ñu jox.
Ah, Yàlla bind ñu lettre boobu ndax ñun ay kilifa lañu. Lettre yi jógee asamaan di xolo bàyyi ku nekk lettre daanu sa kët. Yow Utbatu, yow Shaybatu, yow Walid, yow Abu Jahl ibn Hishaam, yow Abu Sufyaan ibn Harb, man Yàlla maa leen bind lettre xamal ne kooku Muhammad seen yonent la Yàlla la. Wala ñu gis boog Yàlla jox la escorte, nga am ay aide de camp ak i malaaka yoo xam ne dañ laa escorté. Wala boog Yàlla sax bi muy yónni boog mu yónni malaaka. Caaxaan yu nekk ñu wax. Ah, ne ko daal su fekkee suuf si mën naa ball ndox, booba ñoom ndox rek seen problème, Makka jéeri la, amul ndox. Defal ñu ay tool yi sardeñ yu mel ni ay janna, ñoom ay janna ci ay aljanna ci suñ tool yi. Waaw, mën a dem ci ñuy tamit Yàlla defal la ak seel boo xam ne dañ lay gis ngay ñolal ñolal yi di yéeg di dem ba ca Yàlla di dellu si. Nga jàpp leen wax ne Yàlla foofu la ne. Su fekkee loolu mënta xam nag, ah waaye ñu jaaxal sa kër baay ngi nii, suñ kër baay yi ñoo jàkkarloo, nga xëy rek ne Yàlla la yónni, ñun loolu mënuñ koo gëm. Ah, Yàlla bi muy yónni dafa waroon a yónni malaaka boog. Yàlla tontu leen ne walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun. Su ma ko defoon muy malaaka ma yónni ko ci yéen itam pour ngeen ñeme ko bu mën a wax ak yéen, danaa ko def nit ni yéen, ma jaar ndax yéen xam ngeen ki ngeen di wax malaaka la déet sax, ndax moom moo gën malaaka yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne yonent ci baaxam ak bëgg mbokkam ak xër gum xër ci bëgg ñu jub, loolu ñu ko ñaan loo Yàlla, rus na koo ñaan Yàlla, waaye bëgg na ko ndax bëgg nañu jub. Waaye bu mu toqee ci xelam pour loolu xam rek, Yàlla xamal na loolu di la ñoom jubuñ. Gis nga Makka ba léegi ndox amu fa, jéeri amu fa, waaye lépp lu baax ci àddina rek Makka la jëm. Fépp foo gas ci Makka pétrole ngay daj. Waaw, ñuy tànq di jaay te defaluñ Yàlla dara lu barke yonent bi moo feeñ foofu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent moom alquran mu ngi koy nettali naan lan nu'mina laka hatta tufajjira lana mina al-ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin wa tufajjiru al-anhara khilalaha tafjiran aw tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikatu qabilan aw yakuna laka baytan min zukhrufin aw tarqa.
Falan nu'mina liruqiyyika hattaa tunazzila alaynaa kitaaban naqra'uhu. Sang bi tontu leen ne leen: subhaana rabbi, hal kuntu illaa basharan rasulan. Maa ngi tudd sama sell ak borom. Li ngeen wax lépp man mënuma ci dara. Man yonent bi Yàlla laa rek, Yàlla ma yónni, maa ngi leen koy jotal, sallallahu alayhi wa sallam. Te lewut ko kat, waaye du woote benn maqaama. Moom jaamu Yàlla la boo xam ne daal dafa gërëm lu boromam dara gërëm na. Xan nag lépp lu Yàlla bind nag may na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ko Yàlla mayee itam dafa am teggin yu day ni rus naa soppandiku sax ci may googu, dafa ci boppam rek lu Yàlla def mu gërëm, sallallahu alayhi wa sallam. Ak a niroog benn waay, ndax moom moo wax ne, ñu bàyyi noonu daal. Ñu dem ci yonent bi daal, mooy teggin ba mu ko defee, sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yi ne ko nag loolu gannaaw mënta am, léegi oo nañ la ci juboo, bañ nga, tëral nañ lay condition te yépp yu baax ci yow la, bañ nga. Léegi bon nag ku nekk la nga xam danga ca dem. Lor ji métti lool, ñuy lor saxaaba yi, di leen dóor. Danañ xeew nit, indi jabaram tëral ci kanamam, boole ko ab jaam ne ko sëyal ak moom par force, jëkkëram di xool te du ci mën dara. Danañ indi nit, indi doomam, xeew baayam, ne baayam weddi yonent bi laa wala ñu rey sa doom. Wala Yàlla bind ñu lettre boobu, ndax ñun ay kilifa lañu. Lettre yi jógee asamaan di xolo bàyyi ku nekk lettre daanu sa kët. Yow Utbatu, yow Shaybatu, yow Walid, yow Abu Jahl ibn Hisaam, yow Abu Sufyaan ibn Harb, man Yàlla maa leen bind lettre, xamal ne kooku Muhammad seen yonent la Yàlla la. Wala ñu gis boog Yàlla jox la escorte, nga am ay aide de camp ak i malaaka yoo xam ne dañ laa escorté. Wala boog Yàlla sax bi muy yónni boog mu yónni malaaka. Caaxaan yi. Su fekkee suuf si mën naa ball ndox, booba ñoom ndox rek seen problème. Makka jéeri la, amul ndox. Defal ñu ay tool yi sardeñ yu mel ni ay janna, ñoom ay janna ci ay aljanna ci suñ tool yi. Waaw, mën a dem ci ñuy tamit Yàlla defal la ak seen boo xam ne dañ lay gis ngay ñolong ñolong yi di yéeg di dem ba ca Yàlla di dellu si. Mu jàppale wax ne Yàlla foofu la ne. Su fekkee loolu mënta xam nag, waaye bu ñu jaaxal, sa kër baay ngi nii, suñ kër baay yi ñoo jàkkarloo, nga xëy rek ne Yàlla la yónni, ñun loolu mënuñ koo gëm. Yàlla bi muy yónni dafa waroon yónni malaaka bopp. Yàlla tontu leen ne walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun. Su ma ko defoon muy malaaka ma yónni ko ci yéen itam, pour ngeen ñeme ko mu mën a wax ak yéen, danaa ko def nit ni yéen. Moo jaar ndax yéen xam ngeen ki ngeen di wax malaaka la déet sax, ndax moom moo gën malaaka yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne yonent ci baaxam ak bëgg mbokkam ak xër gum xër ci bëgg ñu jub, loolu ñu ko ñaan loo Yàlla, rus na koo ñaan Yàlla, waaye bëgg na ko ndax bëgg nañu jub. Waaye bu toqee ci xelam pour loolu xam rek, Yàlla xamal na loolu di la ñoom jubuñ. Gis nga Makka ba léegi ndox amu fa, jéeri amu fa, waaye lépp lu baax ci àddina rek Makka la jëm. Fépp foo gas ci Makka pétrole ngay daj. Waaw, ñuy tànk di jaay te defaluñ Yàlla dara lu barke yonent bi moo feeñ foofu, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent moom Alquran mu ngi koy nettali naan: lan nu'mina laka hatta tufajjira lana mina al-ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin wa tufajjiru al-anhara khilalaha tafjiran aw tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafan aw ta'tiya billahi wal malaa'ikati qabilan aw yakuna laka baytan min zukhrufin aw tarqa falan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu. Sang bi tontu leen ne leen: subhaana rabbi, hal kuntu illa basharan rasulan.
Maa ngi tudd sama sell ak borom. Li ngeen wax lépp man mënuma ci dara. Man yonent bi Yàlla laa rek, Yàlla ma yónni, maa ngi leen koy jotal, sallallahu alayhi wa sallam. Te lewut ko kat, waaye du woote benn maqaama. Moom jaamu Yàlla la boo xam ne daal dafa gërëm lu boromam dara gërëm na. Ànd ak lépp lu Yàlla bind nag may na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ko Yàlla mayee itam dafa am teggin yu day ni rus naa soppandiku sax ci may googu, dafa ci boppam rek lu Yàlla def mu gërëm, sallallahu alayhi wa sallam. Ak a niroog benn waay. Ndax moom moo wax ne, ñu bàyyi noonu daal. Ñu dem ci yonent bi daal, mooy teggin. Ba mu ko defee, sallallahu alayhi wa sallam, gaa ñi ne ko nag loolu gannaaw mënta am, léegi oo nañ la ci juboo, bañ nga. Tëral nañ lay condition te yépp yu baax ci yow la, bañ nga. Léegi bon nag ku nekk la nga xam danga ca dem. Lor ji métti lool. Ñuy lor saxaaba yi, di leen dóor. Danañ xeew nit, indi jabaram tëral ci kanamam, boole kook ab jaam ne ko sëyal ak moom par force, jëkkëram di xool te du ci mën dara. Danañ indi nit, indi doomam, xeew baayam, ne baayam wedd yonent bi laa wala ñu rey sa doom. Su bañee rek ñu fab si teg ci digg boppam doom ji, si ko ba mu nekk ñaar. Loolu yépp def nañ ko ngir xaaye diine yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal taxul mu soppi, taxul mu soppeeku. Neex nañ ko, munuñ koo nax. Ñu xupp ko, munuñ koo xupp. Ñu ger ko, munuñ koo ger. Ñu ne bon nag nañ ko xeex, looloo fi sës. Ci loolu ci la jógal saaba yi, ginnaaw bu mu amee yërmande ci ñoom, ndax lor ji métti na, ne leen léegi na ngeen gàddaay dem leen Xabas. Su ngeen demee, buur nga fa boo xam ne du tooñ, duñ tooñ fa moom. Ngeen toog fa ba Yàlla soppi jamono wala lu mu indi ñu xam ne loolu la. Waaye fu ne daal ñëweti naa leen, gàddaay leen. Jullit ñépp gàddaay. Moom mu jël boppam jaay ko, jox ko Yàlla ak yonentam, des ci biir xéefar yi moom kenn ak njabootam, sallallahu alayhi wa sallam. Gàddaay gi njëkk a dem mat na 85. Usmaan Ibnu Affan ca la bokkoon, ak Roqiyatu doomu yonent bi, Jaafar ca la bokkoon, bàyyi la ci yonent bi. Bañ demee, di dox seen diine, mu lew lool. Nit ñi di dugg ci lislaam. Quraysh dégg ko ne ñun nag def nañu erreur, ñele waruñu loon a bàyyi ñu dem. Dem nañ, seen diine ji nañ ko tasaare fële. Balaa la rek diine ji am doole, léegi nañ def pexe pour ñu dellu si. Ñu woo Amaaratu Ibnu Walid ak Abil Aas yi, ñaar ñi gën a ñaw ci Quraysh, daal di leen jox ay cadeau, ne leen bu ngeen demee ngeen jox ko Najaasi yu ak ministre am yi, ngeen ger leen. Bu ngeen demee ngeen wax Najaasi yu ne ko ñooñu jógee Makka ñëw fa, dañoo yàq réew mi, yàq diine yi, bàyyi ñu fi fekkoon ak maam yi, dofloo suñ xel yi ak suñ xel yi bàyyi yi. Lañ fekkoon suñ bàyyi yi di ko jaamu, ñu aaye ñu ko, indil ñu luñ xamut. Gis nga lépp yépp seen wax benn la. Ba léegi moo na ci jamono jii. Waxkat yi ñëwoon démb rek lañ doon wax, moom la ñu tey di wax wax. Képp koo ci xoo ci njub, moo xam ne Yàlla ak yonentam moo ko indi te mu leer di Alquran mel ni bëccëg. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim la muhtadun, loolu la ñuy lay. Man li sama bàyyi ne woon ci laay ne, loolu la ñuy wax. Di la seen bàyyi nekkoon jubut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ba nga xamee ne ñëw nañ, nuyu Najaasi yu, jox ko cadeau yi nga xam ne moom la tubaab yi bëgg, muy doomi caaxaan yi la ñuy defar, bant yi la ñuy xett ak ay der ak ay kurub karab, jox leen, jox Najaasi yu, jox ministre am yépp, ne ko ñun nag sangi Makka yi ñoo ñu yónni woon. Suñ mbokk mële feeñ, xëy na yaa ngi dégg mbiram, muy Muhammad, dafa xëy rek yonent, yonentul ne Yàlla ko yónni.
Weddi sa yonent bi mooy Isa, daf ko weddi, gëmu ko. Ne nañ ba diine Isa ji indi jeneen diine. Weddi na suñ yàlla yi, te ñun fekkoon nañu ñu amee 300 yàlla ak 63 yàlla. Di leen diis suñ soxla yi guddeeg bëccëg, mënta faju, mu ne nañ ko bàyyi jaamu jenn yàlla. Saabam yi nag ñëw nañ fii, soo leen dàqut danañ yàq sa dëkk bi. Te nag maa ngi lay yëgal leen, fonkuñ kenn, teguñ kenn muy nit lu may yonent bi. Gis nga yow mi nga xam ne Yàlla moo la màggal, def la ngay buuru najaa, buuru Xabas tey, teg la ci mboolem buur yi nga nekk seen buur, ñépp di la màggal. Suñ fi ñëwoon duñ la màggal, teguñ la fenn, gëmuñ sa yonent bi. Saay saay waxu dëgg waaye yàq na xel. Najaasi ne dem leen ool ma leen. Ñu dem oo saaba yonent bi, ñu jiitu ña ngay sikkar nag. Ba ñëwee ba jub, Jaafar ne leen: ndax may ngeen ma ma nekk seen porte-parole? Ñu ne ko waaw. Xéefar yi ne ko: gis nga tegtal bi ñu lay wax ci ne faalewuñ kenn, suñ ñëwee ñii la nit ñu nuyoo duñ la ko nuyoo. Képp ku lay nuyu dafay sëgg su jóot ne la abaytalaana, waaye ñoom dañuy def satt taxaw naan la di la wax yu kenn xamut. Saaba yonent yi bañ jubee ñu taxaw ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ne ko gis nga, gis nga, gis nga. Mu ne waaw, lii mooy lan? Yéen nu ngeen may nuyoo nii? Jaafar ne ko waaw, nuyu nañ la nuyu bi ñuy nuyu suñu yonent bi, nuyu nañ la nuyu bi ñuy nuyoonte ñun ci suñu biir, nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne mooy nuyoo ba aljanna, nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne sa yonent bi nga gëm muy Isa moom la nuyoo woon boppam. Fu ne ah, man boobu nuyoo neex na ma. Waaw, seen yonent bi lu mu wax ci suñu yonent bi Isa? Jaafar ne ko dafa wax ne du yàlla, du doomi yàlla, jaama bi yàlla la, di baatam di roxom, mu wal ko ci Maryama. Mu ne ndaw dëgg. Waaw, ndax am ngeen ci téere boobu seen yonent bi indi dara? Ñu ne ko waaw. Mu ne jàngal ma dégg. Jaafar jàng saaru Maryam ba si ci inni Abdullahi atani alkitaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yajalni jabbaran shaqiyan wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Najaasi ne eskay, daldi jooy, labbe yépp jooy. Mu gestu leen ne leen waaw, yéen ci wàllu yàlla yi ngeen may xiir, ci nit ñu baax ñi ngeen may xiir, yéen a bon, jóg leen dem laa wax. Su taxutoon ak li leen yónni seen bopp yépp danaa ko dog fii. Gis nga ñu doon fexe saaba yonent yi loolu lañ mujjee. Najaasi ne leen dem leen, doxal leen seen diine ba mu neex leen, bu leen tooñ, waaye yéen kenn du leen tooñ. Ñu nekk fa nag, Banu Quraysh bañ dellusee ak seen perte ak seen yaakaar ju tas, nettali ko Quraysh, ñu ne gis nga Muhammad mi leen nañ jóg ci moom, fexeel ko rey ko, kii kat buñ ko reyul mbiram mi dana daj àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme doomu aadama mu ne ku am kër ndey am nga, ku am kër baay am nga kër ndey. Gannaaw sama kër baay bañ nañ ma, naa dem seeti sama najaay yi ba xam sama najaay yi. Mu dem ca ashraafu Bani Saqifata ca Taayif, seeti najaayam yooyu fa nekk, fekk leen fa ñu di ay buur, muy Abdu Shams ak Abdu Daar ak Abdu Yalila. Mu ne leen man dey Yàlla moo ma yónni, ma wax ko sama mbokk yi, ñu noonu ma, xeex ma, bañ képp ku ma ànd ak di ma bugal, di ma lor, ma bëggoon ku ma làq ba ma jotal lii ma Yàlla yónni. Seen kilifa gu bon ga Abdu Yalila moom lañ ko wax ne na nga wax ak moom. Mu ne ko ah, waaye man li ma ci jaaxal, su fekkee Yàlla la yónni, xëpp nga ma mënuma wax ak yow. Su fekkee da ngay fenal yàlla itam, kuy fenal yàlla du ma wax ak moom. Soo yemoon foofu sax loolu doy na ci ñàkk teggin. Waaye mu xebal jigéen ñeeg gone yi ne leen de leen ko bravo, di ko xëpp suuf, di ko sànni doj ba nga xam ne xelam dana daj dem feneen ëllëg lu mooy ci ñun. Ñu topp ko sallallahu alayhi wa sallam, di ko xëpp suuf, di ko bravo, di ko jam ay doj ba dojoram yi di nàcc. Te moom toq deretam buy laal suuf rek Suuf tappaloog asamaan, Yàlla wala xeet yi te bëggul loolu. Mu toog di jëkkalu deret ji, di ko fomp ci kawam pour bu mu laal suuf. Ba pare nag di wax ak boromam, naan ko: sama borom, jéggal leen rek, liñ ma def day ñaaw na, métti na, waaye du dara, dañoo xamul rek, te ku xamul jar na topp. Baal leen. Naan: allahumma hdi qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Seetal jiwaay moo baax. Layal na leen, baal na leen, emut ci baal leen, layal na leen, emut ci layal leen, ñaanal na leen Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kookoo baax. Noonu malaaka yi dal di sot nag, seen xol sot, ñu dal di mer ne dëgg dëgg sama borom moo mën a seetaan kii nga xam ne mooy sanga woy jëkk ak woy mujj, lépp lu mu bind moo tax mu bind ko, mu di ko seetaan, mu di ko def nii. Kii daal dëgg-dëgg moom mbiram doy na waar. Yàlla daal di leen dégg na seen ndéey moom, ndax Yàlla mu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi suduur. Mu woo leen ne leen: dégg naa li ngeen wax, waaye Muhammad a nga ne dem leen ngeen seet, su bëggee ndimbal ngeen dimbale ko. Ñi ma dénk doole yépp nag yéen laa wax, dem leen. Su bëggee doole, doole yi ngeen amee yépp jox naa leen digal, dimbale leen ko. Ñu ñëw fekk ko fi mu toog ci xabru saabi bi. Deret ji ngi nàcc, mi ngi dëkkalu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko: man maa xamee jëbale yi, ñaari doj yi teq ci Haamata, maa ko yor. Soo bëggee ma fab ñaari doj yi yëkkati ko léegi tappe leen ñu mokk. Kii ne ko: man maa yor suuf si, soo bëggee ma benn ko ci seen kaw. Kii ne ko: man maa yor ngelaw li. Xista bi ngay jàng ca Aad ak Samuuda, maa leen xaaci woon rek ngelaw li, seen gëlëm yi naaw ci kaw, boo bëggee ma def loolu. Kii ne ko: man maa xamee bàyyab tuufaan, man la Yàlla digoon ne naa labal àddina si, dara kanam rek àddina bi yépp ma def ko ndox, ndox ma asamaan taseeg suuf. Mu ree sallallahu alayhi wa sallam ne leen: wala lu gën loolu, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla génne ci seen digg yi ñoo xam ne danañ sujjóotal Yàlla di wax laa ilaaha illa Muhammad rasulullah, moom a gënal li ngeen di wax. Bu dugg ba mu ñëwee, tëdd. Gis nga jullit di tax muy war a jàng xisa ci taarixu yonent bi, mooy jéem a roy ci moom, muñ ak dëgër ak am dogu. Ku ko boole rek Yàlla dana la àggali fa nga jëm. Bi loolu amee te dogu boobu mu am, boromam natt ko ba tey, natt bi wàññiwut gëmam. Yàlla teral na ko, defal ko teraanga joo xam ne way jëkk way mujj moo ko ci njëkk am. Guddi keroog la ko Yàlla rañaane, indil ko Alburaax, mu jógee asamaan, jógee aljanna, ñëw ba agsi ci néegam jël si ko. Muy daaba joo xam ne ca yawma alastu bi rabbikum la ko boromam bindoon, xeew ko ci ron aras. Mu toog rek di yalkat. Lim doon dundee mooy laa ilaaha illa Muhammad rasulullah, loolu la doon dundee. Ba keroog bi muy jël si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ñëw ne ko: Alburaax pareel, li la sa borom doon bindee loola jot na, mooy nga dem jëli ki gën a tedd ci li Yàlla bind, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alburaax kontaan ba bajantu. Jibril xàcc ko ne ko: doo yaru, maa ngi ne yonent ngay jëli ngay bajantu. Mu dal di am kersa. Kersa googa, bàyyi mu ne ñaq woo ca jógee ba fi ñu toog, gëtt gu la xeeñ rek ci ñaq woo la jógee sallallahu alayhi wa sallam. Alburaax ñëw, Jibril yeew ko, ñëw nuyu yonent sallallahu alayhi wa sallam ci néeg soxnaam Xadijatu, ne ko: sa borom moo ma yónni, mu ne nga pare, daf lay rañaanee. Wax nañ ne guddi googu ñu ko rañaanee itam xottiyaat nañ xolam bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xotti nañ xolam ñetti yoon. Bàyyi wax loolu te lu mu wax noonu la, moo ne: shaqahu summa shaqahu summa aydan baada hada shaqahu bi tawaali. Keroog bañ koy rañaanee xottiyaat nañ dënnam, sang ko ba mu set, ñu defal ko leer, dolli ko kattan ba nga xam ne maqaama boobu muy yéeg nag dana ko attan sallallahu alayhi wa sallam. Mu daldi wal Alburaaq, gawar la goo xam ne dafa gaaw ba nga xam ne fu bët bi dal rek weewa dal fa. Bët bi dal di dal Bayti Maqdis, weewa dal di fay dal, mu cëppeelu, fekk na fa mbooleem lambiyaa mursaliina ñu ko teeru, mu jiite leen julli, ñu julli.
Biñ paree ñoom ñëpp ku nekk dellu ci sa pays di ko teeru nag sallallahu alayhi wa sallam. Alburaaq bët ba dal ci asamaan su njëkk, weewa dal fa, Jibril fëgg ko. Kan la? Jibril ko ànd ak Muhammad. Yónni nañ ko, yónni nañ ko. Kenn du laaj kan mooy Muhammad, ñëpp xam nañ ko ci seen téere yu njëkk yi, ndax képp ko am ak yonent ci moom nga ko xamee, te ñoom ñëpp ci biir ak liggéeyam lañ nekkoon, doon ko jiituwaale di liggéey rek, waaye moom mooy seen chef. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa id axada Allahu mithaqa nabiyina lamma aataynaakum min kitaabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminuna bihi wa la tansurunnahu. Ñoom ñëpp ñu ànd ne aqrartum. Yàlla ne leen: aqrartum ala zalikum isri? Ñu ne qaalu aqrarna. Yàlla ne malaaka yi: fashhadu wa ana maakum mina shahidin. Képp ku Yàlla yónni, bala ngaa ñëw da nga signé contrat boobu: maa ngi la yónni kat, waaye na nga xam ne surga bi ci Yàlla Muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam. Mission bi benn la, mooy chef de service bi ci nga nekk liggéey. Waxtu wala jotee tekkal say gàllaaj te ànd ak moom, nga ne nangu naa, mu jox la sa yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mu fëgg asamaan su njëkk. Ko kan la? Jibril ko ànd ak Muhammad. Yónni nañ ko, yónni nañ ko. Foofa Adama Abul Bashar moom la fa fekk, mu nuyu ko: marhaban ci doom ju baax ji, marhaban ci sangab yonent yi, daal di koy ñaan mu jàll. Mu dem ci asamaani ñaareel, Yaxya la fa fekk ak Isa, ñooñu ñaari doomi ndey lañ. Ko kan la? Mbokk mu tedd mi Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko, ñu ñaanal ko. Asamaani ñetteel, Yuusufa la fa fekk, mu nuyu ko. Ko kan la? Jibril ko ànd ak Muhammad. Yónni nañ ko, yónni nañ ko. Kenn du laaj ko Muhammad, ndax yónni nañ ko rek ngay laaj, ndax xamoon nañ ko. Asamaan yi ñeenteel mu fekk fa Idris. Asamaan yi juróom mu fekk fa Haruna. Asamaan yi juróom benneel mu fekk fa yonent Yàlla Musa. Asamaan yi juróom ñaareel mu fekk fa yonent Yàlla Ibrahim. Musa nag moom bi mu ko romboo moo ne Jibril ko ànd ak Muhammad, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Mu ne Yàlla, yaa mën a gën a lekk, yow yaa mën service camarade dëgg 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 dëgg. Moo ne lii nga may yónni tey, man ñaanoon naa la ko ci suuf, waaye da nga noon li mënta am. Xam nga ne da nga doon wax rek, waaye lu mënta am yow xamul fi yow lu ne mën nga ko. Xanaa mën nga ko dencaloon kay, waaye man da nga ko bañ a may. Yonent laa Jibril ne ko mu ko kan la? Mu ne ko Moussa. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko dafay xuloog boromam. Mu ne boromam daf ko gën a leen yow. Lu tax Moussa moo ñaanoon ci suuf ne yow Yàlla, tojal nga ma baxaru xarsoom, defal ma 12 yoon, ma jaar ci maag samay soppe, samay noon ñëw nga labal leen. Tojal nga ma doj yi ca jabalu tóor, defal ma fukki sew leen ñaar, ma naan maag samay xeet. Passé nga ak man foofu, may nga ma mën na selwa taabal joo xam ne maa'idatan mina samaa'i takun lanaa iidan li awwalina wa aaxirina, man rek nga ko mas a may. Ak taabal joo xam ne su ma xiifee rek maag sama ñoñ, bu ma ñaanee rek taabal jógee aljanna ñëw, xeeti ñam yëpp lekk ci, bu ñu lekkee ba suur mu dellu. Loolu yëpp defal nga ma ko. Léegi nag benn teraanga rek moo des: rabbi arini anzur ilayka. Looloo des nag, dama bëgg nga may ma ma janoog yow. Dégg leen wax bi kat, waa Sénégal lay waxat, ci yonent bi Yàlla la. Moo ne rabbi arini anzur ilayka. Ndax yonent bi Yàlla dana ñaan Yàlla lu mënta am? Moom de moo ne Yàlla, teraanga yooyu yëpp defal nga ma ko, léegi nag danga may nga bëgg ma gis la jaaran. Ah, Yàlla ne ko lan taraani walakin anzur ila jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Bàyyi mu ne sew sew boobu su ko fóodee Sénégal doon jàng, loolu rek doy na jës pour ñoom, waaye daal kiiraay yi dafa tal, mënuñoo jàll. Kenn du jàll nag te boo ca bunta waaja. Bon nag alhamdulilah. Ah, bi loolu amee, Moussa dafa ñaan boromam ne ko dama bëgg nga may ma nag ma janoo yow gis la jaaratan. Yàlla ne ko munoo maa gis, waaye baata bi lan la jëfandikoo? Doo munoo maa gis, waaye xoolal ci doj wale muy jabalu Abu Qubays. Soo xoolee doj wi wala ñu ne tuuru Sinaa, su fa doj wa desee rek da nga ma gis, bu fa doj wa desee nag mënoo maa gis. Dem leen ak laaya ja nag: falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa saa'iqan falammaa afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimiin. Seet leen jooju wax waay.
Ba Yàlla def te jëli doj wa rek, doj wa moom nekkatu fa. Musaa ñu ne daanu xëm, ñu ne bi mu ximmalikoo nag, daal di ne sama borom tuubal naa la, Yàlla nga ma boole ci jullit ñi. Seetal kooku ci shariatu la ko jëlee, jaaree ko ci tariqat suufiyanke yi, yóbbu ko ci xaqiqa, delloosi ko ci naasuut ci benn jotaay. Loolu mooy may Musaa. Benn waay di wax ne di gën a doy waar mooy taalibe Baay yi wax ne maay Yàlla. Mu ne Yàlla bi mu waxee ne Musaa lan taraani walaakin anzur ilal jabali, siifaral ma jabal, soo siifaree jabal Allahu la lay jox, ndax si tawa sittin la. Al jabal boo ko siifaree rek mu jox la 66. Boo siifaree Allahu mu jox la 66. Ne ko mënoo maa gis ci bii façon, waaye xool ma ca bële façon. Noonu la def ak moom. Moo ne ba léegi loolu rekk fi nekk. Mënu leen a gis Yàlla ci ñi ngeen koy seetee, yéen ñi koy seet. Jàpp ne jëmm la ju kaalawu toog ci piliyaan, loolu ngeen di seet. Kooku bu ngeen koy seet du ngeen ko gis mukk. Waaye su ngeen bëggee gis Yàlla mi Yàlla nag, kooku moom mi ngi nii janoog ñëpp, nëbbuwut kenn. Loolu bi nga xamee ne am na nag, sallallahu alayhi wa sallam, alhamdulillah. Ma soog bi mu ne ñu tas gàmm gi neex na ba pare. Bi loolu amee nag, yonent jàll nag dem bayti Maamoor. Ba mu jógee bayti Maamoor dem Aras. Ba mu jógee Aras dem kursi yu, jógee fa dem mustawan. Jibril ne ko jàmm ak jàmm, fii la Jibril mën a yem. 70 péye ngi sama kanam yoo xam ne bu ma ci jege rek dana ma lakk ni safara di lakkee cunkóor. Yonent ne ko bu ma def nii, kenn du ànd ak sa xarit ci tukki mu mel nii, ñëw ba fii nga ne dangay waññeeku. Jibril ree ne ko sang bi, fii la Jibril mën a yem. Gis nga pays yi ci des, kenn mësu caa dugg njëkk yow, te gaw ma ne gannaaw yow keneen dootu na ca dugg. Wax na lu mu xamul nag, gaa yaa ngi fay dem ba léegi di ñëw. Ba loolu amee nag, yonent dem moom kenn, bàyyi mu ne. Bi loolu amee, ci la yonent delloo suuf lépp lu doon cërëb suuf ci moom, delloo géej lu doon cërëb ndox ci moom, mu delloo ko géej yi, delloo safara lu doon cërëb safara ci moom. Gis nga doomu aadama, yooyu yëpp a ngi toggoo ci biir yaramam. Safaraan ci, géej a ngi ci, waaw, naka noonu suuf a ngi ci, waaw, mbell a ngi ci, wurus a ngi ci, ndox mu neex a ngi ci, ndox mu naqaree ngi ci. Yooyu yëpp ngi daje ci jëmmi doomu aadama. Guddee ngi ci moom, bëccëg a ngi ci moom. Doomu aadama dana dënn, dana melax, dana taw. Su fekkee yàgg ngaa dégg bàyyi di jàngale insaanu kaamil, dégg mu wax loolu ba tey. Doomu aadama soo joxee kanam di ñëw, bëccëg la, su la wanee gannaaw di dem, guddi la. Su reexee, loolu melax la, bu yuuxoo nag, loolu dënn la, su jooyee rek, loolu taw la. Kooku mooy doomu aadama. Yàlla dajale ci moom géej gu neex ak géej gu naqari. Ni ci marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzaxun laa yabghiyaani. Ñaari géej yooyu nekk ci moom, liñ jege jege, benn du ci laal sa morom. Gis nga bët bi, ndox mu weex xatt moo ci nekk di xorom, ndaxte gerees la, moom la ko dencee. Waaye gémmiñ gi, ndox mu neex la ci def, lépp lu mu bëgg a lekk moom la koy siimee mu jàll. Te ñaari ndox yooyu ci bopp bi lañ daje, waaye liñ jege jege dootuñ laalante mukk. Yàlla def loolu. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag fa la tàggoog yooyu yëpp. Ndox amatut, safara amatut, géej amatut, suuf amatut. Lu xam la xamoon rek am léegi nag dellu fa ma jógee woon, sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko defee, Duratul Bayda bi bay di junju, muy xaqiqatul muhammadiya bii réeral gaañi, moo dellu fa mu jógee woon, nekkaat lam nekkoon, di lam doon. Foofa nag Yàlla nga koy tarbiya nag ba.
Ba mu demee ba dugg ci biir péeñ Yàlla yi, sallallahu alayhi wa sallam, nii la duggee: taxiyaatu lillah, zakiyaatu lillah, tayibaatu salawaatu lillah.